Li ma bëgg a wax am déet? Maanaam benn élève bu war a dem examen daal ni mais man maay tànn ki may surveiller, wala boog un transporteur buy créer fi mu nekk nii benn société de transport am daal ni waaye nag man maay choisir le policier bi contrôler samay oto. Mais loolu du ak njub, loolu bokkul ci jub, jubal, jubbanti. Loolu tey na xel. Loolu moo waral Sénégal looxoor gu fi am. Souvent on parle de la justice, mais problème bi gën a am mooy connivence bi am entre l'exécutif et le parlement, parce que ñoo bokk seen mbir, ñoo bokk seen mbaxal, ñooy bokk defar seen mbaxalu tàkkusaan, waxtaane li ñuy waxtaane ba noppi ñëw dóoraat fi mu nekk nii askan bi, parce que jàpp nañ ni askan bi amuñu xel, amuñu xam-xam pour mën a désigner sax ku leen représenter. Te l'Assemblée nationale, comme son nom l'indique, mais c'est l'Assemblée nationale, ce n'est pas l'assemblée de partis ou l'assemblée des partis politiques, mais c'est l'assemblée du peuple. Assemblée boobu kon ni mu waroon a demee normalement, te ñun ñu bëgg loolu te danañu taxaw temm ci loolu mën a am Sénégal, mooy dafay tàmbalee ci koñ yi, ci kër yi. Koñ bu ci nekk nit ñi dëkk ñoom ñoo xamante seen biir, xam nañ fa ñu jub, xam nañ ñi bëgg koñ ba, xam nañ ñi am le sens de responsabilité, xam nañ ñi nga xam ni am nañu certaines valeurs yoo xam ni ñoo ngi koy dund, ñuy dund ak ñoom chaque tous les jours te triché wuñ ci, xàmmee nañ leen. Mais ñooña mat nañ ay ndaw, parce que yéen ñii kenn du ci jël alalam mais di ko dénk, génn ci mbedd mi rek taseeg benn waay ni ko am ma dénk la xaalis bi, doo ko def. Te li ñuy dénk l'exécutif la moo ëpp xaalis, parce que suñu ëllëg sax ci la aju. Kon suñu waree contrôler, man li ma jàpp ni moo war a am mooy le peuple ci boppam ñoo war a désigner, bala ñoo sax di voter, ñoo war a désigner ñi leen di taxawal. Localement noonu la war a demee. Chaque département ñu tàmbalee ci koñ yi di désigner nit ñi, di leen désigner, di leen désigner ba ñooñu désigner woon taxaw ni diw mi ak diw mi la ñu tànn ñu taxawal le département de Kédougou, le département de Salémata, le département de Matam, le département de tel et tel et tel et tel. Nit ñi nekk ca dëkk ba ñoom ñoo war a tànn ñi leen di taxawal. Mais ce qui se passe bizarrement mooy jox leen ma seen kàddu, jox ma seen doole, jox ma seen ëllëg. Ñu ne ah, constitution bi prévoir woon na séparation des pouvoirs, am na beneen pouvoir bu tollook yow bi nga am président. Léegi nag ñun dañuy tànn ndaw yooyu pour ñu saytu li ngay def. Ñu ne ah non non non, loolu su ngeen ko defee erreur la, ñun on a besoin de majorité pour mën a liggéey. Mais loolu ay nax la. Ban majorité nga soxla pour liggéey? Administration centrale ci ndigalu kan la nekk? Mais l'exécutif, le gouvernement. Ndax yoruñu seen budget di ko doxal? Il est vrai que ni en fait parlement bi ñoom ñooy voté budget bi, bu amee lu ñu ci war a soppi tamit mooy loi de finances rectificative, ñoom ñoo ko war a def. Loolu xam na xamees na ko, mais ci seen loxo lañ koy teg, ñoom ñoo koy doxal. Ñoo yor armée, ñoo yor FDS yi, ñoom ñoo yor trésor bi, ñoom ñoo yor en fait toute l'administration. Lu leen téye liggéey? Ñoo ngi liggéey, mais loolu ci la ñu doon dóore Senghor, ci la ñu dóor a dóor a dóor ba suñu ndigg yi noox. Abdou Diouf ñëw dóor ñu cee dóor a dóor a dóor ba doggali ñu. Abdoulaye Wade ñëw dóor ñu cee dóor ba ñuy bëgg a dee. Macky Sall ñëw doggali ñu. Mooy ni dama soxla majorité pour mën a liggéey du tout, demeewul noonu. Te je pense que li may wax ni au moins bu ci Sénégalais yi d'accord, xam naa kenn koo xam ne d'accord na ci, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Il l'a dit, régime bi fi nekk soxlawul majorité pour liggéey. Lan lañ soxla? Des Sénégalais épris de justice, des Sénégalais yoo xam ne xam nañ lan mooy responsabilité yi ñu teg ci seen i wagg ñu dem assemblée. Pour man lépp lu fu ñëw du ñu dem ci mécanicité bi nga xam ni moom la nit ñi di dox, moo xam majorité mécanique la wala minorité mécanique, kenn ku ci nekk di déglu yan directive nga jëlee ci sa parti. Mais loolu moo gàllankoor réew mi. Liggéey bi ñu war a liggéey foofu noonu warut a jóge ci ay directives de parti, benn groupe, groupuscule. Mi ngi war a jóge ci lan? Mi ngi war a jóge ci askan wi ñu ñu désigné, mu leer la ni ñooñu amuñu benn kilifa bu ñuy rendre compte bu dul le peuple sénégalais, peuple boobu nga xam ni moo souverain.
Kon su fekkente ni nit ki dafa dénk fii ñu daje, ma ni leen man kat damaa ñëw, daje nañ fii, mais damaa bëgg ngeen fal ma yéen ñëpp, jox ma seen kàddu, ma jiite leen. Gars yi ne ah waaw, waa ji moom li muy laaj yomb na di. Waa d'accord, jox nañ la ko léegi. Léegi ma ne ah léegi li nekk seen i poos lépp, léegi làmb leen ko te jox ma ko itam. Ah pour lan? Ma ni non, dama leen ciy liggéeyal. Ngeen ni waa d'accord, nañ jox la ko, mais ci condition dañuy tànnaat ci suñu biir ay nit ñoo xam ni dinañ la mën a contrôler ndax li nga wax ak ñun da nga ko respecté, te dañ koy dooleel aussi ba nga xam ni bu fekkente ni nar ngaa def lu ëppal, ñoom mën nañ la arrêté ni la non, lii waroo koo def. Man leen non, loolu su ngeen ko defee da ngeen di yàq suñu deal bi. Léegi man j'ai des amis, am naa sama benn doomu ndijaay, am naa sama soxna, léegi bàyyil ma ñëw proposer leen ñooñu, ñooñu ñu contrôler ma. Vous pensez que ça c'est juste? Non, parlons franchement, sérieusement. Vous pensez que ça c'est juste? Non, loolu bokkul ci njub, bokkul ci mandute, bokkul ci njub, mais bokkul ci mandute aussi. Jox leen ma doole jëpp ba noppi, mais ki may contrôler tamit xaaral ma indi sama copain mu contrôler ma. Mais lii man daf ma jaaxal. C'est pourquoi toujours aussi bi exécutif bi bëggee ñu ni Mamadou Dia il gêne un peu, ubbi na ay front yu baree baree bari, mais assemblée lañ dem ñu rendi ko, parce que effectivement ña fa nekk li ñu gën a am ci reconnaissance wala boog redevabilité ci ki leen dugal ci liste bi la, muy seen parti, mais du ci peuple bi. Loolu tax ñu fay dégg député Ablaye Wade, député Macky Sall, député Abdou Diouf, député Senghor. Mais effectivement, mais kooku boo doonee député moo la ko def, parce que nit ñee ñëw coow yi am mu ni non, damay imposer sans volonté, diw sàngam mooy nekk ci liste yi. Gis nga loolu la jub jubal jubbanti foofu la njëkk a tàmbalee. Ñu fexe ba équilibre pouvoir yi, séparation de pouvoir doon lu effective, waaye tamit ñu fexe ba député yi doon des députés du peuple, di jëlee ay ndigal ci askan bi kese, xam ni dañu war a dellu rendre compte askan bi kese, mais waruñu aju ci parti kese ñu leen di jox ay directives. Loolu moo ñu indil loo xool yépp ci la ñu rendee Mamadou Dia, justice ñëw àggale li ci des. Durant Abdou Diouf li mu fi nekk lépp, man jàppoon naa ci bi may gone, dama yaakaar ne Ablaye Wade daa dëkk Rëbës. Tout le temps quasiment yu mel noonu, procédé yooyu la ñu utiliser. Assemblée bi ñëw, moom bi mu ñëwee tamit ñu yaakaar ne jaar na ci ay jaar-jaar yoo xam ne am na yoo xam ne dana ko éviter. 2004 ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku acte d'accusation bi ñu koy def, Assemblée nationale lañ ko defee ji. L'ancien président de la République Macky Sall moo ko defee woon. Ñu rendi Idrissa Seck, moom it bañ koy rendi gis nga nañ def. Président assemblée fal nañ ko pour 5 ans. Abdoulaye Wade mere ne ko ni léegi député yi voté leen ko wàññi mandat bi indi ko pour un an. Mais ce n'est pas sérieux ça. Loolu ngeen jàpp ni lu sérieux? Et on nous chante ni ñun ci démocratie lañ nekk, ñun nous sommes un peuple libre. Du tout libre ñu, parce que la liberté voudrait que loolu suy am sañ-sañ boobu askan bi moo ko séddale. Kenn warul mën a jaar ci assemblée bi say bëgg-bëgg ak sa bànneexu bopp nga doxal ko fa. Warul mën nekk, dafa war a nekk dans l'intérêt supérieur de la nation sénégalaise. Bi Macky Sall ñëwee nag moom soxlawul ma ciy ñëw ndax c'est tellement frais et récent que ñi doon jooy noppeeguñu, ñi ci amoon ay séquelles noppeeguñu, gis nañ lu ne mu xew fi. Ba nga xam ni la 14e législature mooy bi yées ci histoire politique bu Sénégal. Saagante, xastante, ŋàññante, alors que foofu par excellence c'est le lieu des débats. Kon ay borom xam-xam ñoo fa war a dem, ay nit ñoo xam ne bëgg nañu réew mi, ay nit ñoo xam ne si mën nañ apporter réew mi dara, ay nit ñoo xam ne it duñu ay benn wii wii. Man de loi dañu koy indi, man xawma lu ci nekk, dama naan lu président wax rek. Mais c'est pas sérieux ça, c'est pas sérieux. 165 députés yi nekk Assemblée nationale, kenn ku ci nekk war nga am sa autonomie, sa liberté ci lu fa ñëw nga xool ko en âme et conscience.
Li la sa xam-xam may nga saytu ko, su ko matewul nga dem wuti ñu am xam-xam ba ñu jàppale la ci ba li ngay def mu doon sa aqulaay taala, mu leer la ni intérêt supérieur nation bi nga ciy jiital. Mais dommage, du demee noonu. Lan lañ joxe ci directeur bu parti bi? Woo nañ président groupe parlementaire bi, lii lañ ko wax, mu convoqué leen, lii la président santaane, ñu def ko. Et vous pensez que on a une assemblée nationale? Et loolu la ñu bëgg a jaayaat nit ñi, loolu moo war a wéy Sénégal? Non, on a des députés de parti, mais on n'a pas des députés du peuple. Moo tax ñun ñu wax ni li ñu gëm te gëm ko muy taxawu jikko yi, li ñu gëm muy une assemblée nationale, muy ngomblaan ak ay ndaw, muy ay députés yoo xam ni askan bi rek ñooy seen patron. Loolu la askan bi war a xeex pour rupture boobu am, pour ñu mën a téye dëgg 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 sañ-sañ yi ñu amoon, ñu téye ko. Bu dul loolu, am naxante la te marché muusante moom, ku gën a muus mën ngaa jàll dem sa yoon. Mais ci ak muusante lañ nekk fi mu nekk nii, ci naxante lañ nekk. Loolu kon dañu ko war a dindi. Nit ki waroo man ni maa yor doole ji, dañ may contrôler ba pare nga ni maay proposé waat ki may contrôler. Ce n'est pas juste, bokkul ci mandute, bokkul ci ak njub aussi. Alors ñoom ñoo war a évaluer aussi les politiques publiques, xalaat nos ak li ñu jëmmal ci li askan wi maase bokk ñu koy jariñoo, lépp lu ñu ci taxawal def ko ci turu askan bi jëfandikoo.